أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Mbokk yi, ñu ñëw ak yéen ci téere bi ni ñuy wax al arbaina nawawiya. Ñu ngi ci alxadis saabi, mooy xadis juróom-ñaareel bi. Dégg nga, mu ne an Abi Ruqayata, jëlee nañ ci baay Ruqaya, Tamim Ibnu Awsi Daari, doomu Awsi Daari kajog Daari. Lii xadis bi ni ñu ngi ko jëlee ci baayu Ruqaya, te moom mooy doomu Tawsi Tamim Awsi Daari kakaye Daari, radiyallahu, Yàlla na gërëm Allahu Yàlla anhu ci moom, Yàlla na ko Yàlla gërëm. Mu ne anna nabiya, naka yonent bi, sallallahu, Yàlla na Yàlla dool ko wala, alayhi si moom, wasallama, tam dool ko musal. Xadis bi jëlee na ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla na ko Yàlla dolli, Yàlla na Yàlla dolli ko xéewal te dolli ko musal. Xaala, mu wax ne moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne addiinu, naka diina ji, an nasihatu, moo dee laaye biir. Mu ne diina ji laaye biir la. Lu mooy laaye biir? Mooy ki nga war a jox xàqam, nga jox ko xàqam, lu mooy laaye biir. Képp ki nga war a jox xàqam, nga war ko nga jox ko xàqam, lool moom mooy laaye biir. Ñoom lu ñu wax mooy laaye biir. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu mu wax ne mooy laaye biir, loolu da ngay xam ne ku ko jëfee rek jëfandikoo diine la. Mu ne nag léegi saxaaba yi ne xul naa, ñu wax liman, ñeel kan? Mu ne kan lañuy laaye biir? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ne xaala, wax na ne moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lillaahi, ñeel Yàlla. Mu ne kan lañuy laaye biir? Mu ne ku ñuy laaye biir moo di Yàlla, wali kitaabihi, ak téereem bi, wali rasulihi, ak yonentem, wali aimmatil muslimin, ak mboolem jullit ñi, wa amatihim, wali aimmatil muslimin, ak ñiitu jullit ñi, wa amatihim, ak mboolem jullit ñi. Mu ne kan lañuy laaye biir? Bu si njëkk mooy laaye biir Yàlla. Ni ñuy laaye biir Yàlla mooy ñu jox ko xaqam, ñu gëm Yàlla, jaamu Yàlla moom kese, bañ ko bokkaale dara, ñu gëm xéewal yu ñu xéewala, moom moo ñu koy xéewalal, tamit natt yu ñuy tegu, moom moo ñu koy teg. Kon gëm Yàlla mooy ñu jox ko xaqam dëgg dëgg. Waaye nag su fekkee yow jaamu ji jël nga ko jox ko keneen ku dul Yàlla, sellal bi jël nga ko jox ko keneen ku dul Yàlla, yow yaakaaroo kenn, yaakaar na ñeneen ku dul Yàlla, boobaa yow laaye biroo Yàlla. Kon balaa ngay laaye bir Yàlla mooy nga jox ko xaqam, di koy jaamu, di koy sellal, nga wóolu ko, di koy ñaan moom kese. Dégg nga, mu ne gannaaw ba nga laaye bir Yàlla, lu sopp wali kitaabihi, ak téereem, nga laaye bir téere Yàlla bi. Naka ngay laaye téere Yàlla bi? Mooy Alquran. Nga laaye bir Alquran. Ñaareel bi mooy nga laaye bir Alquran, mooy nga jàng Alquran, mokkal ko. Soo ko mënta mokkal, nanga ko jàng rek. Soo gannaaw ba nga ko jàngee, nanga ko liir. Soo ko liiree ba xam li Alquran di wax, nanga ko jëfee. Tamit nga bëgg Alquran, bëgg ñit ñuy jàng Alquran. Kon loolu mooy laaya biir Alquran. Waaye su fekkee yow doo jàng Alquran, doo tijji kaamin bi xool Alquran, doo jëfee Alquran, ñuy jàng Alquran sax danga leen di noono, su boobaa yow nekkoo kuy laay biir Alquran. Balaa ngay laay Alquran mooy nanga ko jàng, nga jëfee ko. Dégg Alquran, jullit bu ci nekk jàppal ne yow si sa bopp lañ yónnee Alquran. Kon nag suñ la yónnee si yow Alquran, Alquran bi war nga ko suivre, war a xool lan la Alquran wax.
Ndaxte daanaka sa ngoon wala sa guddi kenn dina la envoyé message ci sa WhatsApp. Léegi yow doo xaar dara lu dul dem déglu message boobu, danga xam kook lu mu wax, xam lu mu liir. Léegi nag alxuraan bi nga xamante ne moom mooy sa message bu gën a mag, loolu war nga ko xool, war nga ko liir, war nga ko jàng, war nga ko jëfe. Benn Chinois fële, benn buur chinois su jugeen foofu andi benn leetar mu bind ci ay anglais, danga fexe ba xam lañ bind ci leetar bi. Muy soo ko xamul, danga dem yóbbu ko keneen mu waxal la ko lañ ci bind. Dégg kon alxuraan war nga ko liir lu raw lool. Dégg nga, kon na nga laay biir alxuraan te nanga ko jëfee. Kon su fekkee tamit danga jàng alxuraan, liir alxuraan, xam alxuraan li muy wax, waaye jëfee woo ko, su boobaa laay biir alxuraan. Kon nanga ko jàng, jëfee ko, liir ko. Mu ne wali rasulihi, ak yonent bi. Gannaaw ba nga laay biir Yàlla ak téere Yàlla bi, lu topp mooy nga laay biir yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mooy nga gëm yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nga bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Naka ngay bëggee yonent bi sallallahu alayhi wasallam? Mooy nga bëgg ko mu gënal la lépp, mu gënal la say waajur, nga bëgg ko mu gënal la say jabar, nga bëgg ko mu gënal la say doom, nga bëgg ko mu gënal la say xarit, nga bëgg ko mu gënal la lépp. Dégg kon noonu ngay laay biir yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Te soo ko bëggee, nanga ko topp, nga xool na mu laan def nga def ko, na mu laan def nga daal di koy def, di koy toppandoo. Comme léegi xale waale yi niñ bëggee waale, nga xam ne waale nuñ def mu def ko. Waali su solee jiin bu teng, ñoom ñu sol jiin bu teng, ndax dañoo bëgg waali. Waali su daggee jiinam, ñoom ñu dagg seen jiin, ndax bëgg nuñ bëggee waali di koy toppandoo. Kon yonent bi, kon yow mi nekk xale yonent bi sallallahu alayhi wasallam, war nga bëgg yonent bi lu raw lool. Lu mu def nga def ko, ni mu laan doxee ak ni mu laan waxee, ni mu laan defe nee nga def comme noonu. Dégg kon noonu ngay bëggee yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye doone nag man de yonent bi sallallahu alayhi wasallam sama jabar moom moo ko gënal, déedéet. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom lépp moom moo la war a gënal, na la yonent bi sallallahu alayhi wasallam gënal lépp. Dégg nga, ndaxte yonent bi sallallahu alayhi wasallam, maanaam suñ doon joxe misaal, moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom mooy jëmm garab bi, waaye yow si sa bopp yow banqaas nga si garab bi. Ndaxte yow si boppam suñ daggoon banqaas bi, moom banqaas bi dana saxaat, waaye garab gi moom suñ ko buddi woon lépp yàqu, banqaas bi dara lu baax. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam su baaxlee ñëpp baaxle, waaye su yàqoo amul benn mbindeef buy baaxle ci kaw suuf. Kon na nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam na la gënal lépp, ndaxte yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na Omar ibn Xattaab, mu ne ko kenn du gëm Yàlla lu may man ma gënal la léppam. Léegi Omar ibn Xattaab mu ne ko ah, ma yonent bi sallallahu alayhi wasallam yaa ma gënal lépp, yaa ma gënal sama alal, waaye sama bopp moom gënaloo ma ko. Ah, yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxaat ko ne ko kenn du gëm lu may man ma gënal ko léppam. Léegi si Omar ibn Xattaab mu ne ko kon yaa ma gënal lépp, ba si sama bopp sax yaa ma ko gën a bëgg. Léegi si yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di koy wax kon gëm nga, sa gëm man na. Kon da nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam na la gënal lépp, nga bëgg ko te nga toppandoo comme ni mu naan defee nga defee ko. Mu ne gannaaw ba nga gëm wéralee, gannaaw ba nga laaya biir Yàlla ak téere Yàlla bi, na nga laaya biir yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Gannaaw lool mu ne wali aimmatil muslimina, ak njiitu jullit ñi, nga laaya biir njiitu jullit ñi. Njiitu jullit ñi suñ ko waxee moom ñaari xaaj la, maanaam njiitu àdduna dafa am ak njiitu jullit ñi dafa ak njiitu jullit ñi dafa am. Njiitu àdduna suñ ko waxee mooy comme président yi. Kon nag ne na nga laaye biir président yi, mooy njiitu àdduna yi. Suñ defee loo xamante ne, suñ tëralee loi yoo xamante ne lislaam ànd na si, na nga def comme ñoom, nga topp leen. Waaye suñ tëralee loi yoo xamante ne lislaam moom àndu si, su boobaa na nga bàyyi loi yo, nga dem nga continuer si loi yoo xamante ne lislaam maye na ko, nangu na ko. Dégg nga, moo tax loi yi nga xamante ne suñ président tëral na ko, muy Macky Sall, moom jur ñu koy topp, ndaxte lislaam mayewu ko, Yàlla dafa bëgg ko. Moo tax comme góor jigéen bi nekk Sénégal, booba Yàlla mayewu ko. Moo tax loi boobu tëral na ko, waaye dëppoowul lislaam, su boobaa nañ ko teggi, ñu xool yoonu lislaam. Dégg nga, te tamit beneen xaaj bi mooy njiitu jullit ñi, mooy comme borom xam-xam yi, sëriñ yi, kilifa yi, imaam yi, ñoo xamante ne ñoom la Yàlla njiite si diina ji, si jàkka yi. Dégg nga, ñooñ noonu nañ leen topp. Su fekkee ñoom suñ tëralee loi yoo xamante ne lislaam maye na ko, su boobaa nañ leen topp. Waaye suñ tëralee lislaam yoo xamante ne lislaam mayew ko, su boobaa tamit bañ ko, nga dem topp Yàlla. Dégg nga, kon maanaam loolu mooy njiitu jullit ñi. Mu ne bus topp mooy wa amatihim, ak mboolem jullit ñi, nga laay biir mboolem jullit ñi, maanaam ngeen nga jàppalante jullit ñëpp. Képp koo mën a dimbale, nga jàppale ko, nga laay biir ak moom. Waaye laay biir nag mën na nekk ci mbir àdduna, waaye mën na nekk ci mbir alaxira. Comme nit ki ëppale nga ko ci xam-xam, dimbale ko ci, nga laayante biir moom ndax mu xam, ndax ëllëg yow ma xiyaam ndax mu mucc. Wala nit ki ëppale nga ko alal, laaya biir moom, nga jox ko alal ndax mu mën a dund. Kon loolu mooy laaya biir, maanaam ngeen dimbalante seen biir. Waaxu solo naka Muslim, hadis bi Muslim moom moo ko solo. Mu ne alxadis saamin, mooy xadis juróom-ñetteel bi, mooy xadis huitième. Moom li muy jàngale mooy dëgganu su mukallaf yi ci jullit bi ñuy tuur deretam lu may si xaqu lislaam, wala ñu ray ko lu mooy mu def loo xamante ne si xaqu lislaam la, wala mu joxe. Du daganu tamit ñu nangu alalam lu mooy mu def ab jumte boo xamante ne si xaqu lislaam may na ko. Dégg mu ne an Ibnu Umar, jëlee neen si doomu Umar radiya, Yàlla na gërëm Allahu Yàlla anhu si moom, Yàlla na anhuma, ñoom ñaar. Kon mu ne xadis bi nii ñoo ngi ko jëlee si doomu Umar, ñoom ñaar ñëpp Yàlla na leen Yàlla gërëm. Mu ne anna rasula, naka yonent bi, anna rasulallahi, naka yonent bi Yàlla bi, sallallahu, Yàlla naka Yàlla dooli xewal, alayhi si moom, wasallama tama dooli ko musal. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xadis bi moom doomu Umar moo ko nettali, waaye mu ngi ko jëlee si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne xaala, wax na ne moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne umirtu, digal nañ ma. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy wax umirtu, digal nañ ma. Kan moo ko digal? Yàlla. An uqaatila naasa, ma xeexal nit ñi, xatta yashhadu, bata ñu seede, an laa ilaha, amul benn buur bu ñu war a jaamu, jaamu ko di ñàkkoo jaamu di lor. Dégg, jaamu ko di jëriñ, ñàkkoo jaamu di lor, illa Allah, ku dul Yàlla. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne digal nañ ma ma xeexal jullit ñi, digal nañ ma ma xeexal nit ñi. Kon ñan nit ñi nga si déggee mooy nit boo xamante ne seede waxagul ashhadu an la ilaha illallah, waxagul anna Muhammadan Rasulullah. Julli boo nit koog noonu digal nañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu xeexal moom. Nga déggee si ne kon nit bu wax ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah, kon kooku digaluñ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu xeexal moom. Kon Ku waxagul ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah, kooku lañ digal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu xeex ak moom. Dégg mu ne wa yuqiimu salaata, ñu taxawal julli, wa yu'tu zakata, ñu joxe azaka. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne digal nañ ma ma xeexal julli ñi ba tey ñu waxee ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah, ñu taxawal julli, bañ si tegee loolu ñu taxawal julli di joxe azaka. Mu ne képp ko def loolu rek, su boobaa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom set na si yow wecc, digaluñ ñu xeexal yow. Waaye koo xamante ne moom waxagul ashhadu an la ilaha illallah, waxagul wa anna Muhammadan Rasulullah, te taxawal julli, joxewul azaka, gëmu ko sax, su boobaa kooku lañ digal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu xeexal moom. Mu ne moo tax mu ne fa man faal, fa iza faal, ku def zalika lool, mooy ku def fa iza faalu, suñ defee zalika lool, suñ defee lan mooy suñ gëmee Yàlla, gëm yonent bi, taxawal julli, di joxe azaka. Mu ne suñ defee lool, asamu, mucc nañ, minni, ci man, dimaa'uhum, seeni deret, wa amwaaluhum, ak seeni alal, illa bi xaqil islam, lu may ci xaqil islam. Mu ne suñ xasee nag boo dugg ba gëm ashhadu an la ilaha illallah anna Muhammadan Rasulullah, ba ñuy taxaw julli di joxe azaka, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne suñ defee loolu rek mucc nañ ci man, seen deret mucc na ci man ak seeni alal, maanaam du leen amul droit ñu. Mu ne suñ xasee ba def lool, mooy ñu gëm ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah, di taxawal julli, di joxe azaka, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne suñ defee lool mucc nañ si man, mooy du leen du tur seen deret te du nangu seen alal, lu mooy ci xaqu lislaam, mooy ñu def erreur boo xamante ne lislaam maye na ñu tur seen deret, wala ñu def erreur boo xam ne lislaam maye na ñu nangu seen alal. Mooy comme nit ki bañ a joxe azaka, gëm na ashhadu an la ilaha illallah, gëm na wa anna Muhammadan Rasulullah, ba pare di taxawal julli di te joxewul azaka, su boobaa gëm na ko mais joxewu ko, su boobaa maye nañ yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu nangu, mu teg ko lu metti, waaw, mu nangu azaka gi, daal di joxe azaka. Azaka nag dafa am ñu ko yelloo, dégg nga, ñi mu jox ñi mu war a jox azaka, dégg nga. Te tamit yonent bi sallallahu alayhi wasallam du door, du tuur deretam lu may mu def erreur boo xamante ne l'islam may na yonent bi sallallahu alayhi wasallam dóor tuur deretam, comme mu njaaloo, su boobaa mën nañ tuur deretam, wala mu rey nit, wala mu rey nit te tey ko, su boobaa dafa joxe alal suñ ko baalu. Waaye su fekkee nag baal nañ ko, su boobaa mën na bañ a joxe, waaye suñ ko baalu dafay joxe alal force. Su joxe woon, su boobaa dañuy nangu alal ji, dégg nga. Kon si lu dul si xaqul islaam rek, su boobaa dañ mën nañ tuur deretam, mën nañ nangu alalam, dégg nga. Waaye nag su gëmul laa ilaha illallah, gëm Muhammad Rasulullah, taxawal julli, joxewul azaka, su boobaa kooku lañ may yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu tuur deretam, nangu tuur deretam, waaw, nangu alal, dégg. Waaye su xasee ba gëm laa ilaha illallah wa anna Muhammad Rasulullah, di taxawal julli, di joxe azaka, su boobaa kooku noonu yonent bi sallallahu alayhi wasallam mucc na si moom, du tuur deretam, duñ joxe duñ nangu alalam, lu mooy mu def am jumte, mu def am njuute, wala mu njaaloo, wala mu bañ a joxe azaka. Su boobaa may nañ lislaam ñu tuur deretam, yonent bi sallallahu alayhi wasallam tuur deretam wala mu nangu alalam. Kon mu ne wa xisaabuhum, seen regle wala seen xisaab, alallahi, mu ngi ci Yàlla, taala, kawe na. Mu ne nag seen regle moom ma ngi ci Yàlla, maanaam su xasee ba wax ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammad Rasulullah, de taxawal julli, joxe azaka, su boobaa yo pare nañ, mucc nañ ci moom. Ñun nag Duñ ne gëmul Yàlla, waaye nag xolam xamul lan lañ ci la moo ci nekk, waaye nag loolu moo ngi ci Yàlla. Kon lu nekk ci xol yi, Yàlla rekk ko xam. Waaye su xasee wax ashhadu an la ilaha illa wa anna Muhammad Rasulullah, taxaw jël joxe azaka, su boobaa moom jeex na, duñ tur deretam, duñ nangu alalam. Kon fii la darsu bi am. Rawaahu Buxaari wa Muslim. Rawaahu, nettal na ko Buxaari wa Muslim ak Muslim. Fii la darsu tay bi am. Lu ci jub si Yàlla la, waaye lu ci dëng suñ gàtt xam-xam la. In uridu illa al islaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billahi, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.